Gën a fës ak Sénégal, bët bi ñu koy xoolee ci marché international bi. Loolee nag gannaaw ba agence de notation bii di Moody's daal di rëqati ndiggam, léegi da wàcce waat na li nga xamante ni mooy note bu Sénégal, daal di koy yóbbu ba ci B3. Léegi nag li wër te wër mooy ko wattuwul ñii di investisseur étranger yi daanu gën a découragé nag ngir daal di ñëw fii ci Sénégal. Loolee la ay économiste daal di xam ne daa ngeen leen dégg ci biir xibaar yi. Yokkuteg njëgu mburu mi daal di koy jëlee nag ci 30 ak li nga xamante ne ni moom mooy mise bi di ko jaayee 45. Loole nag la boulanger yu Sénégal di sàkku, Regroupement des boulangers du Sénégal, ni fi mu toll nii nag lu tollook 100 ci ay boulangerie daal nañuy tëj. Ñu ni secteur bi nag ci ay jafe-jafe yu métti la ñuy dund, te ku leen dimbaliwul nag fa la ñuy jaaree daal di koy mën a faagaagal. Lu tolloog ci 800 ci ay agent yu nekk ci couverture maladie universelle, ku wattuwut daanu ñàkk seen ku liggéey. Ñu ne nag seen poste yooyee la seen directeur daal di jël dogal daal di koy yóbbu ci appel à candidature. Ñu ne loolee nag kenn xamul dogalu lu mu doon, ndax ku wattuwul li wër te wër mooy am na ñeneen ñoo xamante ne nii directeur bi mi ngi leen xàllal yoon, te ñoom gis nañ ne kat dogal bi teguwul ci dara dudul ci mbiru yaama neex, ndax def nañu ci këru liggéeyukaay boobee lu tolloog 7 at boobaak léegi. Ñi lorle ci TER bi ñoom nag dëkk ci département bu Dakar ñooy yëgluwaat. Ñu ne mer nañu loolu directeur général bu APIX, ndax anam gi nga xamante ni noonu lay doxalee lu aju ci wàllug ndàmpaay. Ñu ne nag ñoom gis ñu seen bopp, te it ay pàkk la ñu bëgg ba fi mu toll nii ngir nag mën a dem sancaat fa ak seen i njaboot daal di dëkk. Ñu ne patt pataaralu gouvernement bi tamit doon na leen naqari loolu, te bu ñu sañoon nag nguur gi daal di àddu seen i mbir, ndax jafe-jafe yi ñuy dund daal dinay tar loolu. Maxtaar Samb moo toog fële ca machine bi.
Dongo Ka.
Gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, xibaar waa guddi gi ñu door ko ak monseigneur André Guèye, moom mi fi nekkoon évêque bu Thiès. Léegi nag daal nañ koy tabb mu nekk archevêque bu waa Ndakaaru. Tax nag ba ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ñii di communauté catholique bi ñoom nag daal nañuy rafetlu loolu dogal bi nga xamante ni Pape François daal na koy jël ci seen njiit la woon. Reportage ca diocèse bu Thiès, Cheikh Anta Diop.
Monseigneur André Guèye nekkoon évêque bu Thiès, tey jii Pape François nommé ko mu nekk évêque diocèse de Dakar. Kii di abbé Armand Gambi Ndiaye, nekk directeur bi yor wàllu communication ci diocèse bu Thiès, nee na lii de mbégte la, waaye it bett na leen.
Waa ni nga ko waxee, xibaar bu rëy pour jàngu Thiès, pour jàngu Sénégal yëpp sax d'ailleurs, parce que bu ñu xamee Ndakaaru mooy capitale bi, mais itam mooy mën nañu wax mooy capitalu jàngu bu nekk ci Sénégal. Muy xibaar bi ñu taataan ci wàllu midi wala fële ci heure Rome. Lépp lu ñuy décider ci jàngu bi ca Rome lay bàyyeekoo. Mbégte bu rëy rëy bu ñun ñëpp mu di jàngu Sénégal, rawatina jàngu Ndakaaru, mais itam jàngu Thiès. Ku xam Monseigneur André Guèye xam ne liggéey na lu am solo ci jàngu Thiès, mais itam ci jàngu Sénégal.
Moom mi ngi dikk ci Monseigneur André Guèye ci ay qualité am. Nee na ku yaatu la, ku ubbeeku la, te it waa jàngu bi ñépp ko sopp.
Voilà, parce que borom ngëm dëgg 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 vraiment, ku ko gis muy dund, ku ko gis muy wax, ku koy gis itam ci waareem yi wala xutba mi ni ngeen koy waxee, wala donc da ngay gis ne kii Yàlla mu ngi ak moom, te borom sago su mag a mag, parce que xel mu sore la am, xel mu ñaw luy sokkali jàngu bi, ngëm gi fii, mais itam luy sokkali de manière générale Sénégal ak li mu jot a def.
Waa jàngu bi catholique yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ñu ci bëri nee nañu daañu wéet, ndaxte kii di Monseigneur André Guèye dañu ko soppoon lool, amit yaakaar ne poste bi ñu ko jox dina ko matale comme ni mu ko defe woon fii ci diwaanu Thiès. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
4 simili moo toftalu ci 9h ci guddi ci buntu Pikine.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Sénégal ci marché international bi, ban bët lañu koy xoolee? Li wër te wër mooy nag ñi ngi wëy di ko gën a bàyyi gët, di xool ana ban comportement lay am ak li nga xamante ni mooy yorenu koppar waa réew mi. Li ko waral mooy agence de notation bi di Moody's ñoo daal di rëqati sunu ndigg. Loolee gannaaw octobre ba nu njëkkee wàcce nag note bu Sénégal. Fi mu toll ni nag li mujj ci li ñu wàccee note bi daal nañ ko yóbbu nag ci B3. Te it ëllëg Sénégal ci wàllu koom daanaka xel mënees na cee teey, te loolee rek mën naa doon loo xamante ne nii luy découragé loo ñii di investisseur étranger yi la ngir ñu mën a ñëw fii ci réew mi nag dugal fi seen ko koppar. Te bor bi nga xamante ne nii moom la ñuy lebi tamit ca bitim réew, anam gan ñu koy lebalee, ku wattuwul fay gi dina gën a mën a yokku. Loolee nag moo tax ay économiste jàpp ni kilifa réew mi jot na nag ñu xool yan jéego la ñuy teg ba sàkkees pexe ci lii ci nu mu gën a gaawee balaa béy di woy mbuus.
Mohamed Abba Bayo.
Wàññu teg notu Sénégal te agence Moody's xamle ko gannaaw ba ñu fësalee rapport bu Cour des comptes ñeel wàllum finance publique ci nguuru Macky Sall, dara waralu ko lu dul dette publique bu ñu maîtriser wul, bu ñu sukkandikoo ci Mor Gassama, économiste.
Généralement, les agences de notation bokk na ci tax ñi wàññi notu benn pays bu dente ne gis na ne déficit bi, par exemple budget bi yokk na lool, wala nga gis ne ni endettement bi, maanaam ni lim yoreel bor ci bëri na lool aussi. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante bi mën na entraîner, mën na tax ñu revoir kii notam donc à la baisse.
Docteur Abdoulaye Seck bokk ak moom gis-gis.
Waaw, notu Sénégal bi nga xam ni Moody's daf ko wàccee dafay tegu rek ci situation bi nga xam ni moom la économie Sénégal toll ci jamono yi ñu nekk ak information yi nga xam ni moo ci gën de façon officielle, parce que nag ñiy joxe information yi, muy le gouvernement, muy la Cour des comptes, information bu ñu joxe partenaires yëpp ak yeneen pays ak biir Sénégal dañuy jàpp ni loolu moo officiel.
Li nu mel nag mën na am ay jeexital ci koom-koomu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci Mor Gassama.
Bu dente note wàcc na, booy leb xaalis bi réew, taux bi war na mën a gën a élevé, maanaam war na mën a gën a cher. Su boobaa aussi da ngay gis ne kon la nga doon fay day gën a bari.
Économiste bi di Abdoulaye Seck daal di si dolli ne Sénégal mu ngi ci ay risques bu fekkante ne rek kilifa yi bees yi jëluñ ci ay dogal ci nu mu gën a gaawee.
Ci gën a flagrant mooy taux d'intérêt bi nga xam ne moom lañ lay lebale. Bu ñu la lebalee, intérêt bi nga ci teg day daal di yokku léegi, ndax dañuy jàpp ni yow mii kat lebal la wóorul. Kon ku lay lebal foog mu seet taux bu baax ba nga xam ni nga di ko fay, ba nga xam ni bu boobaa dana tax lim ci war a ñàkk bu bor bi ñëw du bari. Dafay indi tamit li ñuy wax découragement wu investisseurs étrangers ñi nga xam ne yor seen alal di ko leble, dañuy xaw a ragal Sénégal. Jamono yi ñu toll nii, fi mu toll, li ñu war mooy liggéey, doxal, fexe situation bi ñu nekk ñu génn. Ñi nga xam ñoo la doon noté dañuy continuer di la xool, di la observer, dañuy mel ni malade boo xam te ni dañ ko tiim observation, mu tëral ko ci lal bi di ko tiim, di ko seet tous les jours.
Ñi nga xam ne nag seen xam-xam dafa màcc ci wàllum koom gis ne Sénégal mën na sax am ay risque, dund ay pression bu fekkante ne àdduna bi dafay woy du doxee ni nu mel.
Jërëjëf Mohamed Aba Bayo. Ñuy wax ci journée nationale de l'élevage bu ñu doon amal ni ki tey jii ca Kaolack ci teewaayu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Foofee nag la éleveurs yi daal de sukkandiku waxaale li nga xamante ne mooy seeni doléance, aju na ci code pastoral bi ak tamit li ñuy woowee abattage clandestin, sàccum jur gi tamit. Yooyee ak yeneen i poñ doon na leen yitteel loolu ngir nguur gi daal di ci am taxawaay ngir seen secteur bi nag daal di gën a mën a ñoŋ. Ci ndaje moomee sax le président Bassirou Diomaye Faye daal di yëkkati enveloppe bu toll ci 68 millions daal di koy dàmpee sàmm gi nga xamante ni dañoo ñàkk seeni ko jur ci léeg-léeg ay jéye yu fay am ci demee nekk ay lakk. Soxna Fatou Mbow.
Ab xumbute bu neex loolu moo daal di marqué nag juróom-ñeenteelu édition bu journée nationale ñeel wàllum élevage fii ci diwaanu Saloum. Bu moyee nag xumbute bu ni mel, éleveurs yi nag di xamle bu baax a baax ne secteur ñeel wàllum càmm ji nag dafa war a suqaliku. Bu meeru dëkk bi Serigne Mboup ak Kalidou Ba nekk njiitalu éleveurs yi nekk fii ci Kaolack di wàññi ba tey ay jafe-jafe.
Je pense que, monsieur le président, dañu dem ba nga xam ne nii tubaab yi dañu coloniser ba coloniser sax suñu xel, ba lu jógewul Europe rek dañuy yaakaar ne baax na et pour.
Nañu xam ne dafa am éleveur, am élevage.
Teewaayu nag njiitu réew bi Bassirou Diomaye Faye terewul acteurs yi nag di fàttaliwaat ne dañu war a criminaliser li di vol de bétail, naka noonu tamit saafara conflit bu dox ci diggante sàmmkat ak baykat, ndax yu ni mel mooy gàllankoor secteur bi, bu sukkandikoo ci kàddu Ismaïla Sow, njiitalu Maison des éleveurs du Sénégal.
Difficulté yi nga xam ne dafay faral di am diggante béykat ak sàmmkat. Lotissement yi aussi dañu ko war a seetaat. Kon tey soxla nañ doon éleveur yoo xamante ne yi dañ ko modèle la ñuy doon ci biir Afrique ak ci àddina bi.
Condition ñeel wàllum transhumance yi, autosuffisance bétail bi ci bu ñuy amal lii di ay événement, jot ci suuf yi ak yeneeni doléance daal nañ koy xamle ci bile bëccëg bu ñu jógleel wàllum càmm ji fii ci Kaolack. Mu nekk ab prox ndoll ñu daal di primé nag ñi gën a xarañ ci sàmm ji, waaye it jox ab enveloppe bu toll 68 millions de francs CFA ngir ñoo xamante ne dañoo lor.
Lenn ci tontuy moom président de la République di Bassirou Diomaye Faye mooy suqali nag secteuru élevage bi. Loolee lu mën a nekk la te it bu ci éleveurs yi doxee jéego rek lépp daal day jàpp ne, ndax nee na kat xarala yu yees yi waruñu koo bàyyi ginnaaw mbaa jàpp ni nag ñoom bokkuñu ci. Président Bassirou Diomaye Faye la ñuy teewlu ci micro Fatou Mbow.
Kon war nañoo jógaat, gën a waxtaanaat, xoolaat naka la ñuy compter ci suñu bopp, bañ a compter ci li nga xamante ne mooy bitim réew, pour mën a ñongal mbéy mi ak càmm gi nga xamante ne dañoo gën a war a lëkkaloo. Moo tax Waxtaan bi war nañ ko di wéyal ci diggante béykat yi ak sàmmkat yi. Dinañ gën a taxaw tamit waxtaane lii di càccub njur gi. Wax naa premier ministre mu organiser ci nu mu gën a gaawee ndaje moo xamante ne ministère yépp yu mu soxal dañ ciy bokk, acteurs yépp dañ ciy bokk, pour xool naka la ñuy jëlee ay mesures yu gën a dëgër pour xeex ak vol de bétail. Di wax sàmmkat yi nag, xarale yu bees yi nga xamante ne ñu ngi ciy gën a avancé mën na leen dimbali bu baax ci loolu. Ci altine gii dinañu lancer lii ñuy wax New Deal technologique, te liñ ciy sabab lu njëkk mooy fépp fu ñu nekk. Waaye li ma bëgg a wax ci xarale yooyu mooy weesu nu woote kese, ndax mën ngeen ci jaare ba seen jur fu mu nekk, bu ngeen xoolee seen téléphone ngeen xam ko. Loolu tamit méthode la pour ñu xeex lii de vol bi di vol de bétail. Kon li ma leen bëgg a wax pour jeexal mooy gouvernement bi dina taxaw temm seen wet, tàllal leen loxo yéen sàmmkat yi, yàggal waxtaan gi, wéyal ko ak yéen pour lii nga xamante ne càmm la ci Sénégal, ñu mën ci sukkandiku ngir tabax naataange goo xamante ne naataange bu sax dëkk la Sénégal, te sukkandiku ci mbéy, ci moteur de croissance, comme niñ ko waxee ci Sénégal 2050 di suñu agenda national de transformation.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
800 yu agent yu SN couverture sociale universelle mooy tur bi nu remplacé CMU, ñu gën koo xam ci couverture maladie universelle. Yooyu la agent nag watuwul daanu ñàkk seen liggéey, ndaxte kat nee nañu boobaaka léegi seen directeur mayu leen jàmm, ndaxte nee na seen poste yooyee day daal di ubbi appel à candidature ngir xool ñan ñoo gën a xarañ ci daal di koy mën a gàddu. Loolee tax nag ba coordination bi ëmb seen agent yooyee di yëglu nag ni lii jaay doole la, te it directeur bi dafa mel ni day xàllal yoon ñeneen jële fa ñi mu jàpp ni kat ñoom politique moo leen indi ci këru liggéeyukaay boobee. Badara Ndaw la ñuy teewlu ci téléphone bi.
Moom bu foogee ne ñi ñu recruter ay politiciens lañ, ba tax moom mu ne ñi ñu leen recruter xamu ko, moo tax mu def appel à candidature. Ma fàttali ko ne ko ni ñu jël mooy ñi nga xam ne dañoo yàgg di sonn ci mutuelle yi te amuñ ci dërëm, ngir bëgg réew mi, ngir bëgg seen askan, di liggéey ci d'une manière bénévole dans les mutuelles traditionnelles. BCMI ñëw, ñooñu nga xam ne am nañ ci expérience, yàgg cee sonn, yow communication nga lañ bëgg kese pour sensibiliser, ñooñu def liggéey bu mucc ay. Donc moom mu bëgg a ñëw renier loolu yëpp, mais ça dafa nekk loo xam ne c'est inacceptable.
Léegi nombre bi ñaata la ñu agent yi nga xamante ne ñoom la mesure bi concerné?
Agent yëpp ko mot na 800. Bu fekkee ne da nga jël APM yi, daal di jël bureau CMI, jël TSI, lépp la def appel à candidature. Donc mu war a xam ne ñi jël mooy ñoo xam ne politique ji taxul ñu jël leen. Wax naa ko la jël benn ñu yàggal liggéey ci mutuelle ñoo ci ëpp. Dans le recrutement, affaire communautaire la, dañoo tenir compte ci ay critères yu bëri.
Yan genre contrat ngeen amoon yéen?
Contrat yi ñu amoon mooy contrat durée déterminée, tacite renouvelable. Ñi ma gis ñëpp ñu nekk arrêté nañ contrat, dafa fekk ñooñu seen contrat jeex, ñu indi lay ne li tax ñu arrêté ko, seen contrat jeex na, xëy na soxlaatuñu leen. Mais ñoo xam ne seen contrat mu ngi continuer, nga bëgg a arrêté contrat boo xam ne bii d'une manière abusive, ci contrat boo xam ne mu ngi dox. Ñaareel affaire bi ci des, mënuma comprendre agent yoo xam ne def nañ résultat, ndax résultat boobu moom moo tax bailleur yi continuer di liggéey ak yéen. Yow nga bëgg a ñëw ne ñooñu léegi ñun xamul naka la ñu recruter malgré le résultat. Yow daal résultat bi intéressé wu la, mais yaa ngi delluwaat ni xamoo naka la ñu leen recruter, ba tax nga bëgg a def appel à candidature. Kon yow loo ci jublu?
Ñeneen ñuy naxtu mooy waa collectif bi ëmb impacté yu liggéeyu train express régional bi te nekkee fii ci département bu Ndakaaru. Ñu ne nag mere nañu lool directeur général bu APIX ci lu aju nag ci seeni ndàmpaay ak ne mu ci doxalee. Ñu ne nag ñoom tey jii lañu gën a taxaw nag ngir sàkku ñu wutal leen ay pàkk yoo xamante ni mënees na faa dem daal di fay sanc gannaaw ba ñu leen yëkkatee. Ñoom yi lee impacté ni tamit pattaaralu gouvernement bi ci seen i jafe-jafe ki seen i toltolaan, dafa mel ni ñoom yëguñu nag li nga xamante ni moom la ñuy dund boobaak léegi. Dañ ci doon janoog taskatu xabaar yi ni ki tey, Idi Sow.
Ñi fare ci bile kuréel ñoo ngi naxarlu ni APIX daa di doxalee ci bile recasement ci biir département bu Ndakaaru. Dañoo jàpp ne mbir mi daa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Fatou Diène mooy seen njiit.
Li waral daje bii tey, le 19 bii passé, APIX dañu woo maison du terre bu Sébikotane, woo waa Impact première phase, ñu daje fa ak représentant wu baat bi. Ñu ñëwee toog ak collectif yu bari, APIX ci la ñu confirmel li ñu yàgg di wax. Loolu mooy lan? Recasement bi, département de Dakar du ci bokk. Ñu ne Recasement bi nga xam ne ni mooy 40 hectares yi nekk Lac Rose te ñu war ci recaser impact première phase yi, département de Dakar bokk ci, département Pikine ak département Rufisque kese lañ ne moom la ñuy recaser ci kanam Banque africaine de développement, ci kanam collectif yépp ñu toogandoo. Loolu nag nañ ne du jàll.
Ñoom ñi nag ñu ngi am jaaxle ci ni leen di nguur gi di leen di seetaanee ci bile mbir.
APIX la ñuy wax, ndax bi muy ñëw di jël suñuy kër, moom moo fa teewaloon état. Bi mu jëlee suñuy kër, xañ ñu suñuy àq, suñu yelleef, nangu suñuy bërëbu liggéeykaay, nee na loolu dootul pouvoiram, pouvoiru état la. Lii nag du jàll. Foofu nag ki ñu ciy interpellé mooy président de la République. Moo digoon sénégalais yi jubal ak jubbanti, te ku artuwul ku nekk di nga atte, te ñu ngi wax ñuy dégg. Li ciy teg nag mooy jëf ñu gis. Waa Dakar nee nañu recasement du am, ñuy recaser benn PAP wala benn département, bàyyi leen procès bi def leen ay personnes sans domicile fixe.
Bile mbootaay nag ëmb ñi lorule ci liggéeyu teer bi fas yéenewuñu bàyyi benn yoon mbir mi mu daal di sedd, ndaxte xamle nañu ne dinañu xeex ba keroog ñuy am li ñu bëgg.
Jërëjëf Idi Sow. Mbulañ sayu Sénégal ñoom ñu ngi yëgluwaat, ñu ne nag bu ñu sañoon njëgu mburu mi ñu xool ñu ñuy def ba daal di koy yokkaat tuuti, ndaxte lii di miisu mburu mënatul wéy nag di jar 30. Fi mu toll nii njëg li war ngir kenn bañ a loru mooy 45 la miisu mburu war a jar. Regroupement des boulangers du Sénégal ñoo daal di xam ne lu nu mel, ndax nee nañ kat seen secteur bii boobaak léegi ñi ngi jaay di perte, te loolee nag bu yàggee ñoom duñ ci gis seen bopp. Daanaka sax fi mu toll nii lu tolloog 100 ci ay boulangerie daal nañuy tëj, te ña fay liggéey it ña nga ca chômage. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ne mooy secrétaire général adjoint bu regroupement des boulangers du Sénégal di Omar Touré.
Jafe-jafe bi moom métti na trop. Parce que boo xoolee ba ñu commencé jaay mburu bi à 150 ba tey jii nii, boulangerie yaa ngi tëj, boulangerie yaa ngi am problème fay seen i employé, boulangerie yaa ngi am fay seen i engagement bancaire, boulangerie yaa ngi souffrir comme pas possible. Mburu sax daanaka sax avant muy wàññeeku dafa war a jar 200 francs. Non seulement on n'a pas les 200 francs, tey jii on nous amène à 100 à 150 francs. Donc dafa gën a métti, dafa gën a métti. Ñun nous sommes des chefs d'entreprise, des entrepreneurs, donc dañu war a liggéey pour am dara, pas liggéey pour perte. Man mi wax ak yow, régime bu bees bi dañ ci laa bokk. Man dama yàgg œuvre pour que le régime soit au pouvoir. Waaye nag man dama am sama entreprise, yor sama société, dama war a liggéey pour générer de l'argent, pas pour perdre de l'argent. Donc en ce moment dafa metti ba bëgg a dee.
Donc li mënta ñàkk lan la?
Nañu yokk mburu bi, nañu yokk mburu bi, parce que benn entreprise wala benn commerçant warut a jaay à perte. Waaye boo waxee loolu kay bëgg nga ñëw pour imposer nit ki pour muy jaay à perte, y a problème.
Léegi c'est-à-dire kilo mburu wala miisu mburu tey ji kon ñaata la war a mën a jar pour ngeen mën cee génn?
Xam nga ñun ça fait 2 mois ñu ngi liggéey avec des techniciens. Dañuy liggéey ba pare dañuy gis ne tey jii de mburu dafa war a jar au moins à 225 francs. Loolu la war a jar, mooy la vérité des prix. Du lu ñu inventé. Ah, document yi ñu liggéey, document yaa ngi fii, jox nañ ko autorité bi, te ñoom bu ñu ko calculer vraiment comme il se doit, ils vont voir que li ñu wax noonu loolu réel la.
Tey ji lan ñu mën a jàpp ci boulangerie yi nga xamante ni ñoo tàmbalee tëj, ngeen ni seen xayma mi ngi tàmbalee bari?
Loolu tey daanaka wax nañu ëpp na 100 boulangerie yi tëj. Boulangerie bu nekk en moyenne lu mu dee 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 dina employé 15 à 20 personnes. Waaye léegi 100 boulangerie yi tëj, faites le calcul, c'est combien d'emplois qui vont partir en l'air et ça va continuer. Donc autorité boobu noonu waru vraiment seetaan secteur bi di dee noonu. Donc moom autorité yi moom wax digg yàlla moom da si war a jàpp. On interpelle le premier ministre, le président de la République. Vraiment lii moom ñu wax ci ak sinon moom fu ñu jëm ndox amu fa de.
Ñu wax ci actionnaire sénégalais yu Ecobank yi jàpp ni nag dañ leen a arnaqué, ñoo yëglu. Ñoom nag nee nañu institution bancaire bii daanaka ni mu nekkee ak ñoom du lenn loo xamante ni arnaque leeraange la daanaka ci mbiru luubal njuuj njaaj noonee. Assemblée générale bi ñu doon amal ca Kër Massar, ñu teewlu ci ki nga xamante ni mooy coordonnateur bu collectif des actionnaires d'Ecobank victime d'arnaque ci micro Aminata Ba.
Groupe Ecobank nga xam ne banque panafricaine la. Donc tey jii comme ñun ñu ngi koy ñaxtoo nii, ñeneen ñi nekk ci yeneen réew yi buñ ko déggee dañ gën a ñaxtu. Xanaa jaay ñu loo xam ne mu ko jaayee ak ñun ni ñu ko dundee bokkul. Ci ndorteel ba mu ne action boo jënd ñu ngi la koy jaayee 27 dërëm. Ñu jëndee ko loolu. Tappale bi njëkk bi jiitu mooy jënd nga 1000 action, ñu xamale ne 1000 yi motatul. Ñu ne ko waral, ñu ne cours bi dafa changé, te loolu war am. Loo ña gàtt gàtt xam-xam ci wàllu action bourse mosta am 17 at. Bu ñu duggee ci 25 mu dem 18 at. 7 at joxuñu dërëm. 5 at yi dañoo tegaloo, 2 at yi jiitu ñoo tegaloo, te joxuñu loo xam ne mot de dërëm, 5 francs comme dividende joxuñ ko. Te ñun ak ñi may dégg xam bourse nu muy doxee, at bu ne dafa am lu ñu naan les états financiers certifiés ñoo xam ne par ay experts comptables yu bokk ci bërëb ba. Ba pare dañu woote assemblée générale loo xam ne képp ku souscripteur mooy actionnaire nga da nga koy teewee. Boo ko teewal mën nga délégué. Seen siège bii njort naa ne suñu xaalis ñëpp ñëpp ñuy souscrire ca lañ ko tabaxee. Ëpp na junni junni. Fii ñu bëri ay retraité lañu. Y a des colonels de l'armée, Y a des autorités de ce pays yoo xam ne ñu ci biir, bu ñu ma déggee nañ xam waxtu jot bu jotee ñooñu nañ jóg xeex bi, ñëpp ci jàpp. Na saxal weesuwul nga jël xaalisu nit ki te lu mu yëngu la ci ñaqam bëgg ci koom nga dugal ko foofu, mais ñenn bu ñu waxee lu ñu investir foofu da nga naan déedéet, da ngay dar sa gémmiñ.
Serigne Dame Dione luy wuyoo, moom mooy coordonnateur bu collectif des actionnaires d'Ecobank victime d'arnaque, gannaaw seen assemblée générale ba ñu doon amal ca département bu Kër Massar, ca banlieue ba. Ñu daal di wax ci coowal yoon gi nga xamante ne nii noonu la ñu yoree ndox mi nag ci dëkki kaw gi. Léeg-léeg nag muy jur coow lu bari, daanaka xët-xët dañuy jukk. Loolee nag ngir daal di wattandiku mu daal di mujj ci foo xamante ne nii du neex kenn nag, moo tax nag waa société civile daal di jug samp kuréel goo xamante ne nii lépp loo xamante ne nii jàmbat la aku plainte, ñoom daanu ko mën a jot. Boo ñëwee jooytoo leen ko, ñoom ñu xool nu ñuy def ba daal di wutuk saafara nag ci mbir mi. Projet bi mi ngi tudd Diisoo. Dañ ciy teewlu ki nga xamante ni moom mooy chef projet boobee di Jibi Sarr ci micro Abdou Diouf Diagne.
Boo xamante ne bii ñu ngi ko tuddee foo ba déggoo. Donc foo ba déggoo, ndaxte moom day ñëw fexe ba nga xamante ne li nga xamante ne moom la nit ñi di dund ci seen kër yi ci wàllu ndox, li nga xamante ne moom la entreprise yi di dund ci yorinu ndox mi, ak li nga xamante ne moom la nguur gi dund tamit ci jafe-jafe wàllu financement bi, lépp ñu def ko ci modéliser ko ci po moomu, ba nga xamante ne nit ñi buñ ko sekkee dina leen permettre ñu gis li nga xamante ne moom la seeni naataango yi di yëg, ba nga xamante ne buñ ko waxtaanee rek ñu fexe gis ci ay solution. Donc loolu benn ci jumtukaay la, mais am na beneen jumtukaay boo xamante ne ab plateforme la boo xamante ne day tax nit ñi jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy yëg ci bésoo bés ci wàllu yorinu ndox, ñu koy mën di bu ñu wootee jëlee numéro téléphone woote rek ñu mën a wax seen jafe-jafe yooyu, ñu bind ko ci plateforme bi, ba nga xamante ne entreprise yi liggéey sekk ndox mi ak tamit ñi nga xamante ne ñoo fa toogal nguur gi, buñ ko gisee dinañ ci mën a indi ay saafara. Donc loolu expérimenté nañ ko dans la zone de Kaolack, Kaffrine, te yaakaar naa ne buñ ko pérenniser dina doon loo xam.
Dalee nag jàmm kon ci xibaaru tàggat yaram mi ñu daal di tàmbale football ak championnat local bi nga xam ne ni ki samedi gi kon du benn jogante bu daal di am. Ni ki dimanche gi sax ñu nar a wëyal ay match dabu yoo xam ne ni daañu ko amal benn ca stade Amadou Barry nga xam ne 12eelu bëccëg bi moom la ñuy daal di dabu ci diggante Géejawaay ak ki nga xam ne ni Jaraaf, waaye duñ ca wéet ci seen boor ca boori stade Ngalandou Diouf itam dañu dabu 15eeli bëccëg bi nga xamee ni dana dox ci diggante AGEL ak Oslo. Fàttali ni yooyu match dabu daañu ko tëj li nga xam ni moom moo di 27 ci weeru février gi, nara dox ci diggante leader bi di US Gorée ak Guédiawaye ca stade Diagali Bakayoko lay daal di amee. Ñu daal di woyal sax li nga xam ni kon moom moo di tàggat yaram gile ak football nga xamee ni dañuy daal di amal ak découverte ci club boo xamee ni daanaka fës loolu itam ci booru Ziguinchor, moom mi nga xam ni mi ngi féete ci division régionale di Mlomp FC. Ay dirigeant am nag am ambition benn moo di yéegal équipe bi ci national 1 bile, moo waral lu ni mel ñoom nag ñuy multiplier li nga xam ni moom moo di initiative yi ngir trouver li nga xam ni moom moo di ay moyens financiers ngir loolu yi gën a antu ci nu mu gën a gaawee. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ginnaaw 6 bëccëg ñu jongante ci phase aller yi, Mlomp FC mooy deuxième ci championnat régional bu Ziguinchor, am 9 poñ. Thionck-Essyl mi jiitu ëppalee ko benn poñ, di ndorteel bu baax donte sax club bi am na ay jafe-jafe, suñu sukkandikoo ci secrétaire général bi di Amaka Sambou.
Déjà, c'est un club bi évolue en régional. Comme tous les clubs au Sénégal, nous rencontrons d'énormes difficultés. Donc tey métti na trop pour déplacement yi. Déplacement yi, c'est vrai que fédération mu ngi def lu mu mën, mu ngi ñuy subventionné, mais subvention bi doyul. Donc ce qui fait que en fin de saison, chaque fois dañuy am problème pour mun a terminer championnat bi.
Ngir mën a am ay koppar, Mlomp FC daal di tàmbale jaay ay maillot, suñu sukkandikoo ci secrétaire général bi di Amaka Sambou.
Commencé nañ ren ak ci jaayu maillot. Donc retour bi positif na, nit ñaa ngi intéressé wu, ñu ngi jënd maillot yi. Am na des ñuy laaj tamit ay blouson. Donc on pense que bu continuer noonu rek dinañu dimbale trop trop ci prise en charge club bi.
Lan mooy ambition club bi?
Ambition club bi mooy la montée cette année. Nous avons l'ambition de monter yéeg en national 2. Loolu mooy suñu ambition cette année.
Mlomp FC ñu ngi ko sànc ci atum 2002, mu daal di jongante ay final régional yu bëri, bi ci mujj sax ci atum 2021 la woon. Mbébétu club bi nekk ci département bu Bignona mooy fexe ba yéeg ci championnat national amateur. Ngir loolu mën a antu, ñi ko jiite di sàkku ñu gën leen jàppale.
Youssouf Bodian ak Mlomp FC mi nga xam ne kon jamono ji bëgg-bëggam moo di yéeg ci division bi féete kaw, jóge ci national 2 yéeg ci national 1 ngir gën a mën a taxawal lu ni mel. Kon ñu nekk ci ay mbir, rawatina mbirum koppar bi nga xam ne ni dana leen gën a jàppale ci boobi bëgg-bëgg. Ñu wax ci football, wutali ji équipe nationale nga xamee ni ci wàllum U17. Fàttali ni ñoom ñi ngi ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations, moo waral jamono ji ñu féetee ca Maroc, nga xamee ni mu ab tournoi la ñu fa daal di amal, tournoi bu tàmbali ci biir semaine bi. Fàttali ni seen ñaari jongante yu njëkk ak ndam ak match nul lañ ci daal di am, ba ñu daanee Zambie 5 bal ci dara, teg ci match nul ak Maroc 0-0. Ni ki samedi gi dañu daan ki nga xam ne moom moo di Égypte seen mujjanteelu match, nga xam ni kon 1 bal ci dara moom la ñu daal di daan li nga xam ne ñoom ñoo di pharaon yi. Kon ba tey fàttali ni ci wàllum wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations ca lay daal di bokk. Ñoom di waaj Coupe du monde di équipe bu beach soccer, nga xamee ni kon ñoom itam ñu ngi ci ak wàccaay. Fàttali ni ñetti jogante xaritoo moom la ñu am ak ki nara dalal Coupe du monde bi le di îles Seychelles, gulet mu nara am ci Afrique. Kon ñetti ndam yi le di 10-3, 10-4 ak 12-1 moom la ñu daal di daan li nga xamee ni moom moo di équipe boobi di îles Seychelles. Gannaaw loolu itam mënees nañu taxaw ci kenn ci ñoom di gardien de but di Ousseynou Faye, moom mi nga xam ne dellu si na ci yooyu ñetti jongante, waaye itam taxawaayam moom ci équipe bi, ci ñu teewlu ko ci waxtaanam ak Sora Thiam.
Lu ñu joué nii da nga appliqué, parce que entraînement def nañ presque 3 mois xaw ma 4 mois, parce que li ñu leen coach lu ma sant loolu laa def, parce que lu may joué, parce que man seetlu match jeu tactique la, jeu tactique boo xam ne ça veut dire man damay dugg pour mottali bu nekk par cinq, parce que su nekkee gis na bi su nekkee da nga dugg pour mottali par cinq rek, parce que da nga am nombre boo xam ne di nga mën jouer ballon pied ak kii ak deux man comme ça veut dire Alseyni moom lu muy jouer ak man lu may jouer du benn, lu may jouer ak lu may jouer du benn, mais gën a ko liggéey quoi, parce que des na lu bëri. Dëgg la, joué naa tey, mais des naa lu bëri bëri loo xam ne mooy loolu gën naa war naa appliquer si ça veut dire si précision passe ak lance yooyu noonu, mais gën a yokk liggéey rek. Sant yàlla. Erreur am, erreur mu du ñàkk bis, parce que bu day jékki-jékki def ay faute yoo xam ne mooy loolu, ay retard, parce que bis ça bis moom mel noonu quoi, bis moom mel noonu moo tax. Dëgg la, Elisha, dëgg la, mën nañu wax ñoo indi ko, mais da ngay xoolal ñetti match yi. C'est dëgg la quoi, premier match mu ne, mais xoolal deuxième match ak troisième match, parce que dañoo commencé indi seen jeu. Mais bu ñu wax naan non, équipe faible, non, mais pas. Xoolal seetlu deux matchs yi derniers yëpp dafa commencé xaw a métti, parce que seetlu dugal na, encaissé na presque ay 4 buts. Dëgg la, 4 buts mën nga ay erreur la, mais ça veut dire sujet la quoi, sujet la bokk. Mais ñu def foo xam ne dëgg la, am na niveau ku du moom koo xool xam ne am niveau, mais ñun instant lu ñuy jàng rek, seetlu ñu instant lu ñuy appliqué rek, parce que loolu la ñuy fekk fee mooy loolu. Mais gën a ko liggéey ci ak di déglu coach yi rek, parce que jeu beach tactique la quoi, franchement tactique la, mais dañuy gën a continuer liggéey rek, gën a kii.
Ousseynou Faye moom mi bokk ci gardien de but équipe nationale ci beach soccer, ci seen ñetti jongante xaritoo ko nii ñu amaloon ak ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di waa Seychelles. Fàttali ni 10-3, 10-4 ak 12-1 yooyu ndam la ñu am seen kaw. Moom Ousseynou Fall dellu ci rawatina taxawaay bi nga xam ne am na ko ci équipe bi ak waxtaanam kon ci micro ki nga xam ni moom moo di Soda Thiam. Ñu daal di wutali ji bitim réew ak li nga xam ne moom moo di FIFA, gannaaw ba nga xamee ni kii di dirigeant bokk ci CAF, di vice président bi de sax, di Augustin Senghor, di président Fédération sénégalaise de football. Moom ni ki samedi gi daal di nay xamle ni dafa daal di bokk ci candidat yi nga xamee ni kon bëgg nañu doon conseiller ca booru bokk ci parti conseil bu FIFA. Moom mi toll ci 59 ans, di président fédération. Ci fàttali moom le nag bëgg-bëggam moo di franchir beneen cap ci carrière am en tant que dirigeant sportif. Moo waral ni ki samedi gi mu daal di officialiser li nga xam ne moom moo di candidature am ca conseil bu fédération internationale bu FIFA. Daañ ci ñëw ci suñu yeneeni xibaar. Ñu des ca bitim réew boobu, ca Europe, nga xamee ni ay jongante yu bëri mu ngi daal di am ci li nga xamee ni kon moom moo di ci championnat yi. Mënees nañu ko tàmbalee fi nga xamee ni kon Moom moo di ca Espagne. Daanaka foofi jamono ji ñuy wax ak yéen, kii di Barcelone ma nga jiital Las Palmas 1-0. Ci ngoon si, Atlético Madrid dafa noppi daan Valence 3-1. Real Madrid ëllëg kon lay daal di amal jonganteem ci digganteem ak Gérone. Ngir fàttali leen ni rek ñoom ñi la ñëpp daanaka ci benn poñ moom la ñu moom moo dox boog seen diggante, gannaaw ba nga xamee ni kon ci championnat bu serré la ñu daal di féete. Ca Angleterre itamit, serré boobu moom daanaka ma ngay daal di gën a yàmbalang, ndax kii nga xam ne moom moo di Arsenal moom West Ham moo ko fekk si daan ko 1-0 ci jamono boo xamee ni Manchester United ak Everton bu Idrissa Gana Gueye ñoom dañu témboo 2-2. Tottenham bu Pape Matar Sarr fekki Ipswich daan ko 4-1, ak Chelsea bu Nicolas Jackson mi nga xam ne bokk ca, Aston Villa moo ko dalal daan ko 2-1. Choc bi dana am dimanche bi 16h30 ci diggante Manchester City mi nar a dalal ki nga xamee ni kon moom moo di Liverpool. Ca France itam ñu ngay daal di doxal jamono ji ñuy wax ak yéen kon Auxerre ma nga jiital Marseille 1-0. Saint-Étienne ak Angers dañoo témboo 3-3. Ki nga xam ne moom moo di Bamba Dieng sax moo daal di égaliser ca temps additionnel ba ci ab penalty. Lille moom daan na Monaco bu Lamine Camara 2-1. Jàll ca Italie, jamono ji Inter ma nga jiital Genoa 1-0. Torino daan Milan AC 2-1. 0-0 ci diggante Venezia ak Lazio bu Boulaye Dia. Parme daan Bologne 2-0. Ca Allemagne, jogante ba fa gën a fës doxoon ci diggante Dortmund ak Union Berlin, 6-0 la ko Dortmund daal di daan. Wala ki nga xam ne moom moo di Borussia Mönchengladbach bi Augsbourg fekk si daan ko kon 3-0. Mënees nañu changer kon discipline, wax ci li nga xam ni moom moo di basketball ak ñetteelu fenêtre bu mujj ci wàllum qualification Afrobasket 2025 bi ñu nar a amal ci Angola. Fàttali ni Sénégal ci jogante bu njëkk dafa daan Rwanda 96-73. Ci ñaareelu jogante bi ni ki samedi gi kon daan na itam ki nga xam ni moom moo di Gabon 102-68. Fàttale ni Sénégal ci ndamam gu njëkk seen diggante ak Rwanda ci lay daal di décrocher ticket ci li nga xam ni moom moo di Afro Basket boobi, laataa seen jogante Gabon mi mujj daan 102-68. Ni ki dimanche gi 14h dana amal ñetteelu joganteem, mu bokk nag ci match test yi, ndax équipe bu màggalee dajel di Cameroun. Cameroun itam mi nga xamee ni décroché na ba noppi li nga xamee ni kon moom moo di tikkeem ci Afro Basket boobi. Bu loolu weesoo, ngir ñu changé waat discipline bi la yoon, wax ci li nga xamee ni moom moo di handi basket ak championnat national bi nga xamee ni kon ni ki samedi gi la daal di tàmbali, doxoon ci diggante Talibou Para Basket ak Wakam. Ñu wax ni rek ki nga xamee ni moom moo di Talibou Para Basket moom moo daal di daan 24, ki nga xamee ni moom moo di Wakam ñi am 21. Mënees nañ ci teewlu sax seen entraîneur ji ki nga xamee ni Lassana Diédhiou, ñu teewlu ko ci rajo Futurs Médias.
Match bi serré woon na dëgg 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 dëgg. Bon, peut-être dû à mes joueurs qui ont eu à rater quelques occasions qui pouvaient au moins dès le début mënoon nañu gagner match bi, mais vu que sama jeunes yi wax xam naa ceeb bee neexoon mu looloo waraloon ñoom ñuy raté yenn 1 contre 0 yi, looloo waral match bi xaw a yàgg. Mais bon, ñu ngi félicité tamit équipe Ouakam bi, ñu ngi leen di ñaanal au moins ñu mën a liggéeyaat bu baax pour au moins ñu tasewaat ci yeneen anam, ci finale wala demi-finale au moins, ndax play bi gën a neex.
Yan mooy seen objectif saison bi ni ñu nekk?
Non, jouer finale. Am nañu effectif boo xam ne dëgg la bëriwul, on est à 6 7, mais on espère que ci diggante bi y aura d'autres gens qui vont dinañ ñëw rejoindre équipe bi. Loolu la ñuy wax benn politique la. Peut-être que ah JO yi di ñëw 2026 bii nii, bon, nous pouvons influencer yeneen jeunes yoo xam ne ay handicap yoo xam ne ils pourront venir rejoindre cette équipe pour ñu mën a au moins gën a dëgëral lii.
Moo doonoon Lassana Diédhiou di entraîneur Talibou Para Basket mi daan kon Wakam 24-21. Gannaaw loolu yi, président comité national bi di itamit président section para basket ci Sénégal daal dina teewe boobi jongante, rafetlu looli lu ni mel. Moom mi président comité national paralympique, mu fàttali ni nag moom ñi daal di xam ne ni itam bëgg na looli état bi ak gouvernement wala boog gouvernement bi gunge leen ci boobi discipline nga xam ni jàpp nañ ci mënees nañ ci am ay satisfaction ci kaw ñu teg leen loxo. Ñu teewlu ko itam moom mi Cheikh Ndiaye di président comité national paralympique ak itam président section parabasket fii ci Sénégal.
Dama ñëwoon tey assister le Match Talibou Dabo contre Ouakam bi nga xamante ni dañ ko choisir mu lancer le championnat national parabasket saison 2025. Donc ma gis ni match bu neex la des deux côtés, dem nañ ba à la fin xamuñu kuy gagné. Donc di féliciter équipe bu Talibou Dabo, di encourager équipe Ouakam. Bu ñu gisee match bi nag, gis nañ ni techniciens yi liggéey nañu des deux côtés, donc di leen encourager. Bon, déjà mënuma lu dul rafetlu la présence massive bu suñu xarit, suñuy xarit, le mouvement des handicapés patriotes, ñu ñëw soutenir le sport, le parabasket, di rafetlu seen présence. Bon, di rafetlu aussi ak le nouveau régime, gis nañ ni les sociétés parapubliques nga xamante ni bañoon nañu soutenir le parabasket la, comprendre nañu que war nañu soutenir. Di profiter rek di leen wax ni engagement yi ñu jël nañ ko respecter, soutenir le parabasket, parce que discipline la boo xamante ni dafa jara encourager, dafa jara soutenir.
Moo doonoon Cheikh Ndiaye, moom mi président comité national paralympique ak itam président section parabasket fii ci Sénégal, gannaaw teewaayam ci jongante boobu daal di tijji championnat bi kon ci diggante Talibou parabasket mi daan US mi daan bokk Wakam 24-21. Ci noonu kon la ñuy yeb ak yéen ci xibaaru tàggat yaram.